Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaare bu baax, jiital siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan sun borom yàggal ko fi ak njabootu Cheikhul Khadim. Cheikh Mouhamadou Bassir, ñoo ngi lay ñaanal bu baax, sun borom yàggal la fi, bàyyi la sun kanam. Liggéey bi ngay liggéeyal Sëriñ Touba, yàlla na la Yàlla musal ci pakk nga àgg ni yoon. Mbàkke, sunub sàkk nga. Yéene ji nga am ci liggéeyal Sëriñ Touba, ñun xam nañ ko. Sa yéene ci sëriñ bi, yàlla na ko sëriñ bi mottali. Kon ñu lim lenn ci mag ñi bala ñoo jot li yenn kàddu yi, mooy sëti Seexul Xaddim bi fi daje jot a daje, nga xam ne benn fan ba 15 fan ñoo nekkan ci kër Seexul Xaddim gi. Sëriñ bi joxoon leen ndigalal ñu nekk ci liggéey bi, tudde leen turu diiwaan. Cheikh Mouhamadou Bassir jiital ci sëriñ Abo Mbakke moom sëriñ Cheikh Say, mbooloo mépp topp ci ginnaawam, mu nekk coordonnateur bi, sëriñ Modou Amar topp ci. Waaye ñu lim buntu kër yi rek. Waaye Mbàkke, ñu ngi lay seeral ne sëñ Abo ay xat-xat ñëw na ba ci yoon wi mënta agsi ngir yoon wu xaw a xat, te yaakaar naa ku nekk xam na ne màggal gi jamono ji du yombo. Waaye ñu lim kër yi rek, doog di jot li kàddu yi ci des, sëriñ bi ñaanal ñu. Sëriñ bi, njabootu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ñi ngi fi, waa kër sëriñ Mansour Diaw ñi ngi fi, waa kër Cheikh Mor Kéré ñi ngi fi, waa kër sëriñ Bayti Ndongo Joor Amar ñi ngi fi, waa kër sëñ Ma Babou Guèye ñi ngi fi, waa kër sëñ Mor Dia Laya bi ñi ngi fi, waa kër sëñ Albaba Dia ñi ngi fi, waa kër sëñ Ali Aram Lo ñi ngi fi, waa kër sëñ Mahamadou Lamine Guèye Firdawsi ñi ngi fi, waa kër sëñ Moussa Sey Cey Cey ñi ngi fi, waa kër sëñ Maxtaar Bintaloo ñi ngi fi, waa kër sëñ Ngiig Modou Absa Fall ñi ngi fi, waa kër sëñ Mor Kan Fademba ñi ngi fi, waa kër sëñ Abdoulahi Diané ñi ngi fi, waa kër sëñ Dam Abdourahmane Lo ñi ngi fi, waa kër sëriñ Babacar Fall Nduuf ñi ngi fi, waa kër sëriñ Abdou Karim Touré ñi ngi fi, waa kër sëriñ Saliou Kébé kër Kàbb ñi ngi fi, waa kër sëñ Ibrahima Lo Ngaabu ñi ngi fi, waa kër sëñ Youssoufa Lo, waa kër sëñ Youssoufa Mbaw Daaru Mbaw ñi ngi fi, waa kër sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ñi ngi fi, waa kër sëñ Cumbuleen Mor Yacine Sylla ñi ngi fi, waa kër sëñ Omar Gueye Antangone ñi ngi fi, waa kër sëñ Mor Kumbakan ñi ngi fi, waa kër sëñ Mor Diouf Jatti mu mag ñi ngi fi, waa kër sëñ Massamba Xari Wadd ñi ngi fi, waa kër sëñ Modou Lo Mbéri ñi ngi fi, waa kër sëriñ Saliou Diouf Xaqaax ñi ngi fi, waa kër sëriñ Ibrahima Ndiaye Nguy Ndiaye ñi ngi fi, waa kër sëñ Alaaj Ñaan Calaaga ñi ngi fi, waa kër sëñ Abdoulahi Jàmmagën ñi ngi fi, waa kër sëñ Madiale Fall ñi ngi fi, waa kër sëñ Daam Baleloo ñi ngi fi, waa kër sëñ Ma Lamine Ndiaye Xewra ñi ngi fi, waa kër sëñ Mor Kan Njoppam ñi ngi fi, waa kër sëñ Mor Lo Bustaan ñi ngi fi, waa kër sëñ Mor Yaasin Silla ñi ngi fi, waa kër sëñ Ma Yaasin Diop Taïf Diop ñi ngi fi, waa kër sëñ Daouda Diop Jat mi ñi ngi fi, waa kër sëñ Mbay Ndiaye Gol bi ñi ngi fi, waa kër sëñ Maxtaar Xalilaam ñi ngi fi, waa kër sëñ Ousseynou Ndiaye Cëli ñi ngi fi, waa kër sëñ Amar Samb ñi ngi fi. Mbàkke, jataay bi ñii ñëpp ñi ngi fi woon ci liggéey bii nga xam ne yaa leen tudde woon diwaan, muy benn fanu safar ba 15 fan ñu nekk ci kër gi di liggéeyal Serigne Touba. Laxasaayu ànd ak yow, mbooloo mi yëpp genn bëgg la lan am, muy liggéeyal Serigne Touba. La seen maam ya ne woon ca loola rek lan nekk. Mbàkke, nga ñaanal leen bu baax a baax. Yéene ji am ci liggéeyal Serigne Touba, yéene ko ànd ak yow, yéene ba nga xam ne Yàlla dogal na bis bii coono yi ñu ci gàlloo, Mbàkke, lépp ñoom ñu yenu ko. Loolu ñoo ngi ko ñaan bu baax a baax. Mbàkke, nga ñaanal leen ba bis bi saa su ñëwatee 15 fan, benn fan ba 15, lépp loo yéene ci gani sëriñ bi, yéene ko ci liggéeyal sëriñ bi, ñoom lépp ñu àggale ko. Ñi ngi ñaan itam ci barkeb Seexul Xaddim, nga xam ne daaray kaamil ji yaa ko waxan ñu sos ko benn fan ba 15 fan, bit bu set ñu jàng fi juróomi kaamil Alxuraan, mu toll ci 75 kaamil di atu Seexul Xaddim radiyallaahu anhu ci sayri. Te ba nga koy waxee, ban ko jàngee ba mu tombee rek, xamuñu lu muy tombe, waaye ndekete booba ati sëriñ bi la tombeel. Muy 75 kaamil jàng nañ ko fi bin fi tàmbalee benn fan ba 15 fan ci bis ki tey ji xatma bii nga doon jàng, Mbàkke. Waaye ñoo ngi lay ñaanal bu baax, di la ñaanal nga ñaanal ñu sëriñ Abo Mbàkke, suñ borom bàyyi ko fi. Liggéey bi am na ci yéene lool, am na ci pas-pas, jàmbaar la ci. Njaboot gi ci des tam mooy njaboot gi toog, Mbàkke, nga ñaanal leen bu baax ba yéene jin am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yéene ko liggéeyal ci yoon wi, suñ borom dëppal leen kàttan ban man ko. Ndax ñoom ay taalibe rek a leen doon, amuñu lu dul sëriñ bi. Gannaaw Yàlla lu am Sëriñ Tuubaa rek a leen ko amee. Ndax damay dégg mel ni mag Seex Mor Kayra ma sa wax ne maanaam ci kiimaanu Sëriñ Tuubaa ba nee na ba mu jógee daa namoon a dem Makka siyaare ji, bu ñëwee woote, waaye suñ borom won ko mbirum sëriñ bi. Mu kiimaanuk sëriñ bi rek laa bëgg a wax. Mu wax ne alhamdulilahi, ma santate borom bi ma xamal Bamba mi mës la am morom, suma salaamaan na dal yoonan moom ñooñam ak saxaabaay xeetam wa gën. Ba ma jógee ci jëkk Makka la namoon ak Medina ak Saam, ndek boobu Mbàkke laa jëm. Leeruk Bamba gi moo ma ñot di may dox di pempe mi ba Yàllaa ma ko woon. Kii mooy Sëriñ Tuubaa. Kon nag Mbàkke, jataay bii ñi fi daje ñëpp xencuwuñ dara, bëgguñu dara lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Yàlla dëpp leen kattan, dëpp leen pas-pas booba, pas-pas ba mag ñaamoon boo leen ko ñaanale ak yéen a jooja, Mbàkke daan ko man. Kon nag ñun ñëpp ñu ngi nii sa kanam tey jéggulu kàddu yi, ndax Yàlla dogal na mënewunoo wax, wala buñ jàkkaarloo yow cofeel gin am ci yow ak yéen jin am ci yow du nu mën a wax, ndax bëgg gun la bëgg. Loolu Yàlla rek lañ ko seedeel. Yéene jun am ci yow Mbàkke, loolu suñ borom rek lañ ko seedeel. Moo tax bu ñu jëlee kàddu gi sax jumbul nin ko bëggee waxee duñ ko ni mane. Waaye nag Mbàkke, noo ngi lay ñaanal bu baax, ndax man damaa xam sa yéene ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, xam sa yéene ci mag ñi, xam sa yéene ci jàpp mag ñi. La Seex Saaliwu Mbàkke daa wax radiyallaahu anhu, daa wax ne mag ñi day ba taxawaayu sëriñ bi ci mag ñi rek lañ ko mën a xamee, ci mag ñi rek lañ ko mën a xamee. Kon nag Mbàkke, tey it yow loolu loola ngay dundal moo waral liggéey bii nga fonk ko lool. Kon nag Mbàkke, sant nañ bu baax a baax, ñaan suñu borom yàggal la fi, yéen bi diis lool te nga attan ko ci barke Seexul Xadim. Waaw, wasalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi jégalu bu baax Mbàkke, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen sama bokki taalib yi, murid yi, di suñu mbokki Pastef, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen jottali cant ak ngërëm lu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ci kaw suuf, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxol Serigne Abo Mbacke mu Serigne Cheikh Say, nga xam ne ni ngeen ko waxee gàllankoor yi mbedd yi ñu baare moo tax mënta agsi, waaye xam nañ ci Pastef mu taxawaayam, waaye kenn ko ci teewoon rek mën naa teewaale ñëpp. Kon moom ñu ngi koy yób, ñu ngi leen yóbbante jox suñu cant ci moom ak suñu gërëm ci moom, ndax it liggéey bi kat jox na ko yitte, jox na ko Pastef, li ko ci war lépp mi ngi koy def, ba ci def loo xam ne xam na ne boppam la koy defal, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom lu ci waay def sa bopp nga koy defal. Ba agsi nag ci yéen sama bokki taalibe yi nga xam ne yéen la Serigne Touba yéen sosoonu daayira ñëw ci Serigne Saliou, moo tëdd leen Touba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Loolu kon mooy cosaanu yoon wi. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax yéen yéenee cosaanu yoon wi. Le Cheikh Abdoul Ahad Mbacké doon wax naan yéene waa kër gi ñaan nag bu nangoo sonal borom. Kon yéen xam ngeen li leen booleeg Serigne Touba, ndax seen maam yi ba ñuy fàggu dañ leen fàgguwaaleel Pastef, moo tax mënu leen a mel neneen, sëñu leen a mel neneen. Te it nag waxtu wu ne dama naan leen yoon wi dafa yaatu, ndax loo xam ne daanaka léegi mu jege ay 8 million wala 10 million sax daanaka dafay bëgg a yaatu. Loolu kon waaye lii ci sànnu yoon wi dëgg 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 seen maam ya gàddaayoon laxasaayu fekk Serigne Touba te xamuñ leen la leen dem ak seen gëm-gëm rek, ittabahum fi saatil xusrati, ñooy seen maam yi wa saabixuuna saabixuuna ulaa'ika al-muqarrabuun. Kon yéen damay wax ne képp koo xam ne bëgg na Serigne Touba wala mu fonk Serigne Touba, bu leen gisee war na leen fonk bu baax, ndax bët yi ngeen ñuy xool nga xam ne xool leen ci ñun dara, séentu leen ci ñun dara, Serigne Touba rek ngeen di xool ci ñun. Ñun itam nag buñ dee ay gor noonee képp bët booba képp lañ leen di xool. Te képp koo xam ne doomu Serigne Touba la yar nga bokk ci moom, wala doomu Serigne Touba yar la, bu leen gisee naa leen fonk, ndax ñoom kuñ mas a gis samaam lam séq ak Serigne Touba lay xool ci moom. Te loolu lépp nag ayaa xaadimal muxtaari laa tansa sahbahu Fa man yansahum fal matu mathun mu xattaw. Kon Sëriñ Tuubaa joxañ nañ ni ñu war a àndee ak yéen te wane seexi Sëriñ Tuubaa yi, ndax Sëriñ Tuubaa kat bu leen jàpp ne mbooloo moo xam ne xamuñ ñoo ko topp, mbooloo muy jàng ay fóore ñu àgg ca seen borom am basiir ñoo ko topp, ñoo xam ne la Cheikh Ibrahima Fati waxoon rek, Sëriñ Tuubaa may gi li muy rëy rëy bu àndutoon ak jikko ji ñett ñi du ñëw. Ba ci jëkk mooy bokki boppam yi, ñaareel mooy doomi soxna yi, ñetteel bi mooy ceddo yi. Mu ne bokki boppam yi ñeen lu waaye baax baax say bokk seen bu baax dana leen ump, Yàlla bindee noonu àdduna. Ñeena doomi soxna yi itam ba ñuy ñëw ci sëriñ bi fekk ne lépp lu ñuy xam ci xam-xam de xam nañ ko, kon xam-xam yëkkatiwu leen, leneen leen indi woon. Mooy doo ceddo yi nag dañoo am àdduna ba noppi sànni ko fa ñëw ànd ak sëriñ bi. Kon yéen ànd gi ngeen ànd ak ñun barkeelu la ci ñun. La Sëriñ Saliou waxoon rek ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, loolu la ñuy jàpp ci yéen, mooy bu ma leen jiitoo xaar leen, bu ma leen jiitoo xaar leen, bu ngeen taxawee it ma taxaw xaar leen ba ngeen agsi. Kon loolu ñu itam noonu rek la ñuy fas yéene dox, ndax fa suñu yéene jaar wenn yoon wu bokkut ak fa suñu kilifa yu baax yi jaaroon, te ñoom xam nañ fañ tegoo jëwru Sëriñ Tuubaa. Kon ñun ñi itam bu ngeen gisee cër boobu yi nga xam ne jox nañ leen ko, mooy doomu Sëriñ Tuubaa dañoo yar, ñoo xam fi ñu tegoon sët Seex Sëriñ Tuubaa yi. Kon nag bu Yàlla defee tawféex li tàmbalee premier safar ba la sees biir kër Sëriñ Tuubaa gi ngeen di fi nekk, te kër Sëriñ Tuubaa gi kat day kër gu batin, ndax am na ci loo xam ne du neex a junj sax, du neex a leeral, waaye am na sama kilifa gu mag goo xam ne moo tuddoon turam ñëpp xam ko, ci seet Sëriñ Tuubaa yi mag la bokk, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Bi muy tabax étage bii moo ko tabaxal boppam, boo yaakaar naa étage bariwul ci dëkk bi, ay néeg la yu jàkkaarloo. La ma ca façon nit mooy tëjal murid yi seen bunti sawar, ubbi leen seen bunti àjjana. Kon kër gi këru mbóot la. Boo gisee at moomee man leen bu ma ko soñoon bu fi kenn soli daal sax, ndax damaa xam li ne ci biir kër gi. Néegu Sëriñ Tuubaa bii boo gisee ma di ko tëjlu, bëgg mu ñu di ko ubbi, néeg boo xam ne doomu Sëriñ Tuubaa yëpp dugg na ci. Sëñ bi laa tudde ko néegu Sëriñ Tuubaa. Kon kër gi day kër bu barkeelu. Moo tax bi ngeen jugee rek ma féetalee leen loolu, te jàpp naa ne itam am na njariñ, ndax Sëriñ Tuubaa moom lépp mu alxuraan la, lu mu daa defee alxuraan da ciy jiital. Kon nag seenu liggéey taxaw gan ji sax dëgg naam baax na, ndax loolu am ngeen njëriñ ci mu mën a wutu, ndax ku ne am nga mbooloo mu topp sa ginnaaw yoo xam ne mën na leen caa wutu, waaye ngeen xam ne itam la seen maam yi sàkk doon bëgg rek moom ngeen di bëgg yéen itam, te ci ngeen nekk, wàccu leen ko. Bu ngeen liggéeyee ba noppi itam soxlawu leen ci ñun dara lu may ak ñaan, te ñaan gi sax xanaa maslaa la rek, waaye xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa ngeen liggéeyal. Loolu nag xam nañ ko ne ñu ngi koy gën a yeesalaat bu baax, di ko gën a jàpp, di ñaan itam ngeen gën a feddiliwaat laxasaay, te xam ne yéene ñagu yoon wi. Waxtu wu ne dama koy wax ci waxtaanu biir, damay wax ne ak nguur li fi gendarmerie ak police ak militaire yi dara dara sikku ci rek, réew mi du yàqu mukk. Waaye yoon wi itam dama koy misaal, dama naan leen li fi Baay Faal yaa ngi fi, Seexi Sëriñ Tuubaa yi ne fi, daayira Sëriñ Tuubaa yi ne fi, bu ci dara sikku rek xam leen ne yoon dara sikku ci. Yi ci des yëpp nag mën naa am yu sew sew, waaye du yàq lu bari. Kon nag yéen na ngeen xam ne da ngeen amum sas, ndax yéenay ñagu yoon wi, te ab ñag nag day gën a, sëñ bi dafa wax ne ab ñag day gën a ñagas, day gën a ñagas lam ñag. Sëñ Masamba, sëñ bi mu koy booleeg ak Cheikh Ibrahima Fati ca la ko digaloon. Kon ñu ngi jeexale foofu kàddu yi, nga xam naa jotaay bi gudd na. Di la ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa ak barkeb magam ñi nga xam ne ñoo laxasaay woon, ànd ak dogu, xooluñ dara lu may Sëñ Tuubaa, ba Sëñ Tuubaa faye leen lim leen faye. Moo tax ci sama waxtaanu mujj bi ma ne leen ñun ñu bokk Sëñ Tuubaa, yéen ñi nga xam ne seen maam yi Sëñ Tuubaa di leen defar, nañ leen ko yéene, ndax mënuñ ko dindi kat. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ko. Sëñ Tuubaa ne am na Cheikh Issa ko laajoon, ne ko Mbàkke, ñi nga defar buñ la waroon nag.
Sëñ bi ne ko Issa bu baax ñoo xam ne maa gore. Daana ko ndax nit dana wàccu ba xiif ba xel dema ci wàccu. Mu ne ko déet. Mu ne ko moom li ma leen jox noonu la demee ci man. Kon nag ñun ñu bokk Sëñ Tuubaa, bokk na ci li ñu war a liggéey la Sëñ Tuubaa mooy yéene leen ko bu baax. Te jàpp naa loolu mooy jëfi Sëñ Tuubaa. Jëfi Sëñ Tuubaa danga koy bëgg. Waaw, jëfi Sëñ Tuubaa danga koy bëgg. Jërë ngeen jëf.